Bâtiment Plus Import Export si Touba. Mbokk yi, ak si ngeen lépp lu ngeen itteewooti si wàllub caro import, caro ba gën, caro ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mboolem àdduna wërngal këpp. Jàpp leen ay caro yu ñu importé ba Espagne, Italie, Chine, si dëkk yi gën a mag a mag, ñu ràññee leen si wàllub liggéey caro. Dama ni mbokk yi, bu ngeen ko itteewoo si même réew, Bâtiment Plus Import Export du ca morom. Waaw, ñoo leen yembal ay caro sol faïence Italie, ay grès céramique italien, ay faïence espagnol, ay sol grès italien 40 sur 40, 30 sur 30, 60 sur 60, ay grès poli italien 60 sur 60, carreau de haut de gamme, ay grès italien tout genre, faïence venant d'Espagne 25 sur 40, 20 sur 30. Dama ni am nañu ay produits yu jógee Inde 25 sur 37 wala yeneen gox si àdduna wërgal këpp, ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu. Bâtiment Plus Import Export ak si
سعي بقاء.
Maktabatu Touba Darou Sam si Touba Darou Khoudoss, mi ngi si yoonu Daaru Murti. Mbokki taalibe yi, bu ngeen fi agsee fekk fi Baye Serigne Lay, moo leen yembal lépp luy jumtukaay ngir ngeen jaamu Yàlla, ngir yokk xam-xam, ngir seeni gëstu. Dama ni yemb na fi Alquranul Karim, ulumul Quran, ulumul xadis. Am na ay téere xam-xam yu wute, ay fiq, tawxid, tasawuf. Bu ngeen bëggee taarix, histoire wala géographie, lépp fi yemb. Ay téere xam-xam yi mag ñi bind. Bu ngeen bëggee ay téere version anglais, français, lépp a ngi fi daal ci Maktabatu Touba Darou Sam. Ay téere Serigne El Hadj Mbacke, boroom xam-xam bu mag ba, def ko si wolof di waxe Serigne Touba. Mboolem téere Serigne Touba yi ne féere si wolof ak it ay xasida yu Serigne Abdourahmane Mbacke. Maktabatu Touba Darou Sam, mbokk yi, yemb na fi lépp lu jumtukaay ngir jaamu Yàlla, ay kurus, sajjaada, ay yëre yiw, jàllabi yu baax a baax, cuuraay nag fi la fekk baax. Lu ngeen ci bëgg moo ngi fii si Maktabatu Touba Darou Sam.
Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, suñu Boroom mi nga xam ne moo wan jullit bi yoon wa mu war a sóobu ba jub xocc, te ku jub yaa ngi teg sa tànk ci yoonu mucc ëllëg. Yal nañu ci Yàlla boole. Ñu ngi dénk suñu bopp, di dénk képp ku nangu ku ko dénk, ak di laabiire képp ku nangu ku ko laabiire. Suñu pas-pas, suñuy wax ak suñuy jëf yépp, ñu teg ko ci taqwallah. Bu ñu koy wuy ci Yàlla na nu fekk nu doon dëgg-dëgg jullit. Te rikk nañ mooy ci diine lislaam ji, ci buumam yu dëgër yi nga xam ne du gawiku, du golliku, te kum ne ci moom nii ab goj naan wét ci teen bi, noonu lay mel ci moom. Rikk bu mu nu war mukk. Ku ne jàpp ne du fi jóge mukk, dafiy yàgg bokk. Ku ne xam ne dana fi jóge, waaye ñëpp dañoo yaakaar ne dañu fi yàgg lool. Yàlla nañ ko am nag, waaye yàgg lool, lu mu yàgg yàgg am na fu muy yàpp. Bu mu ñu war mukk. Ku def nangam ak nangam gudd fan, naam, Yàlla mën naa maye lu nekk, waaye yàgg-yàgg tey la wala démb la rek la. Waaye rek bu nu àdduna ak yëngutum yi fàtteloo bis ban joxante te kenn du ko walle. Bari na ko danaan lii muy def tey, bu àggut, bu ëllëgee mu àggale ko, du fekk ëllëg. Ñaata nit ñoo xëy, dara jotu leen, jàmbatuñ dara, jant sooyewu leen fi? Ñaata lañ ci xam? Ñaata lañ xam ñoo xam ne tey ci suba jant bi fenk fekku leen fi, te biig am na ñuy waxal ba ku ne tëri? Ñaata yoon lañ ko gis? Kon yënguti àdduna yi ba mu ñu war mukk, xam ne buy dikk day bette. Waaye bu ñuy wiggi suñu Borom, Yàlla nañu fekk doon dëgg-dëgg jullit. Suñu Borom mi nga wax ci Alxuraan naan lu ngeen fi yàgg-yàgg, bis dana ñëw. Bis ba nag bu agsee, am na ñoo xam ne dañ leen di ñee ba faw, waaye am na ñuy ñeetaane ba faw. Ñi nga xam ne dañu leen di ñee ba faw mooy ñi may bëgg a tudd. Moo ñu suñu Borom di wax ne bu ëllëgee dana am ñoo xam ne duñ jàq, duñ tiit. La ko waral mooy jamono ba ñuy man, jamono ba ñuy ràññee, dañ ne woon Yàlla rek mooy Yàlla, ba noppi jub xocc. Jub nag ba ca jiitu mooy jëfe ndigali suñu Borom yi, bàyyi ay tereem.
Ñooñu suñu Boroom wax na ne bu ñu demee ba di fi bëgg a jóge sax, ña leen wër ñooy tiit ak a jàq, waaye dana am ñu ñëw ci melokaan wu rafet naan leen: "Bu leen jàq, bu leen tiit. Li xew mooy bis ba suñu Boroom doon dige mooy bëgg a agsi, waaye yéen kat bàyyewu ngeen Yàlla seen bopp, kon jàmm rek ngeen di am." Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu, bi mu koy leeralal jullit yi, daf ne mooy ñi nga xam ne mosuñoo bokkaale Yàlla ak dara, mosuñoo geesu jëm fenn fudul ci Yàlla ak fam jëmlu kese. Ci loolu nag, li tënk loolu lépp mooy baat ban? Mooy baatub jub rek. Istiqaama mooy jub xocc. Ñenn mag ñi daan ko wooye jub lang, jub lang ca, jub lang ca. Mooy lan? Mooy saa su nekk nit ki su newul jàkk Yàlla it, mu wóor ko ne Yàlla nga ko ne jàkk. Mu di ko bàyyi xel ci ay pas-pasam, waxam ak jëfam. Waaye it sax ci dëgg. Ku sax ci dëgg, bu yàggee dana dëggu. Te it fexe ba lim fasante ak suñu Boroom, bu doon ci ñun dañ naan kóllëre, mu fexe ba mu bañ a fecciku ci moom, ndax suñu Boroom moom du fecc kóllëre mukk. Fa man nakasa fa innama yankusu ala nafsi, wa man awfa bima ahada alayhi llah fa sa nutihi ajran azima. Kon boog jub mu ngi noonu, mooy dox jëm ci Yàlla, gëm ne Yàlla nga jàkkaarloog moom, doonte moom jàkkaarlootu moom ci ay gëtam, xam ne mi ngi ci kanamam, mi ngi ci ginnaawam, lu muy dugg ma nga ca, mu seet ca la ci Yàlla digle, lu muy génn mu xool la ci Yàlla tere. Rawati nag bàyyi tere yi moo gën a jafe fuuf jëfe ndigal yi. Ndigal moom day mel ne ku ko def rek du ko jig, dañ koy ragal, dañ koy moytu, dañ koy bañ. Yal nañu ci Yàlla musal. Jub moomu, lu waaye am tey jëm ëllëg ci la ko jële. Bu ma ko tënkee ci lu gàtt, nettalikat yi wax nañu ne, rawati nag ñiy taawil Alxuraan di ci léebire bokk jullit yi, am na baat bu ne ci suuratu Huudin alayhi salaam: "Fastaqim kama umirta wa man taaba maaka wala tatgaw." Dafa am ñoo xam ne ñoo sallallahu alayhi wa sallam sorewuñu woon ak dikk jamono, moo fi jiitu ñëpp. Ndax Seydina Abbas, ku ne xam na li mu doon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ñu ko laajee yàgg yonent bi ku mag ca yar ba ak teggin ya, dane moo ma mag fuuf, waaye maa ko jëkk a ñëw nag. Moo ma mag fuuf, waaye maa ko jëkk a ñëw nag. Ñi nga xam ne ñoo ñëwandoo woon nag, daf cee am ñoo xam ne boo leen xoolee, xool ku tedd ki, da ngay xam ne am na lu leen wutale. Ku tedd ki daa xëy xëy rek bejjaaw. Am ku tolloog moom ci ñu waxtu yooyee ñëw ne ko: "Waaw, yow lu la bejjaawloo nii?" Ndax lam doonoon ca mat ga, dafa jege woon nit ñi lool, wàcc ba ci ñoom, di yëg li ñuy yëg, di waxe nañuy waxe, di xam la ñuy wax. Mu ne ko: "Li ma bejjaawloo day mi ngi ci suuratu Huudin, demal jàngi ko." Muy jàng ak jàngaat, di jàng ak jàngaat, ba bis mu ne ko: "Wax dëgg, jàng naa ko, jàng ko, waaye gis tasewu ma ak moom." Mu ne ko: "Fastaqim kama umirta, neel coow jub xocc nii la ko digale, te bul dang daay sàkkantuma di teggi tànk ci ak jub." Loolu ñun ñoo ko moom. Nee na loolu lay xalaat, du nelaw guddi, du nelaw bëccëg, ba weex tàll ak bejjaaw. Am na ci suñ jamono ñoo xam ne tey da ngay gis ñu yor kawar yu ñuul kukk, ñu ñaan leen tuuti loo xam ne fuu lay tàmbalee yem fuu, ñu xëy xëy weex tàll ak bejjaaw. Ndax lan? Yan bu diis rek. Yan bu diis nag boo xam ne addunaa ko yan nit ki, ku ne xam na ne la muy diis diis, yan bu Yàlla yan nit a koy gën a diis fuuf. Moo tax mu ne ko woon: "Sayyabatni Huud." Nit ñëw na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Dama bëgg nga wax ma ci diine ji loo xam ne boo ma ko waxee du ma ko laajaat kenn, te nga tënk ko ba mu yomb a xam ci man, ndax dama jàngut." Mu ne ko: "Soo demee na nga seereel nit ñépp, wax ko ca kaw ñu dégg, xam ne yow mii ab jullit nga. Gannaaw boo ko fasee, bu la kenn jiitu ci lu baax loo dégg, te yaakaar payu Yàlla, te jëfe ak jëfe ndigalam, te jub nag."
Qul amantu billahi, amantu billahi fastaqim. Jub, jub moom mooy fab Yàlla teg ci kanamam, yaakaar ko, wóolu ko. Loolu nag la koy firndeel mooy sax ci jaamu Yàlla ba ba muy wuy ji suñu boroom. Yàlla na ko Yàlla jàppandalal. Jub moomu ci la nit di dox ba am dëgg-dëgg imaan, ba dara du ko mën a wëlbati jëmale ko fenn. Ci la nit ki dox ba am dëgg-dëgg xol buy dund, boo xam ne boo ne Yàlla rek mu tàmbalee nux nux, lam cay teg mooy jooy. Jub mooy li nit di jàpp bay xam lu bari loo xam ne nit ñi duñ ko xam, ñu bari bokk duñ ko xam, wala moo koy jëkk a xam ñu bari, wala mu teg ci tànkam ba bu ne Yàlla rek yaa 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 rab, mu ne ko yaa abd. Kon Yàlla na nu Yàlla def ñun ñëpp ñu sóobu ci yoonu jub te bañ koo wàcc ba faw, te Yàlla na nu Yàlla musalit ba faw ci leneen lu dul lu nuroo ko jub. Suñu boroom tënk na ko ci benn aaya: wa anna hada siraati mustaqiman fattabicuuhu wala tattabicu subula fa tafarraqa bikum an sabili. Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp, te musal ñu seytaane ki pakkam, te defal ñu ak jub ba faw. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Am nanu ay parfum yu neex a neex bàyyeekoo si àdduna wërngal këpp, ay sikki Amérique, sikki Guerlain, ay parfum yu jëm si saafara. Bu ngeen bëggee ay moolu xasida, moolu asnan wala moolu Italie, Talla Diagne, Daaru Minam xasida, waaye tamit yemb na fi plastification, photocopie en couleur wala noir et blanc. Fii si maktabatu Touba Darou Sam ñu ngi fi wecceeku carte de membre Touba sa kanam, Nuuru Daarayni. Mbokk yi, gaaw leen gaaw woote si numéro yii di 77 233 24 39, 76 673 18 83 wala 76 661 09 19. Maktabatu Touba Darou Sam mooy barab bi leen yembal lépp luy jumtukaay ngir xam-xam, jaamu Yàlla wala ay yëre yu yiw a yiw, lépp leen fi fàggu ngir seen bànneex.
قدست سري يا قدوس متليا.
Da ngay laal rek mu tàkk. Lii nag moo xarala. Dama ni du kenn ku dul Bâtiment Plus Import Export, évier si mbooleem xeet, waaye nag baignoire deux personnes ba si une personne, mbooleem xeetu robinet ngir seen salle de bain, ngir seen kër, seen waañ, fépp daal si biir kër gi. Robinet yi yemb na, waaye nag réservoir 5000 litres ba 500 litres, tànn sa bu la neex lay doon. Bu ngeen bëggee nag peinture, jàpp leen ni ñooy le numéro un des peintures, peinture canadien ya gën a gën a gën baax loolu ngeen di peinture avec étanchéité. Bâtiment Plus mani moom la ñëpp di wër, ndaxte li leen indil si ay matériel yu xarala. Nee naa la sunu ventilation si mbooleem marque am nañu ay Windi 90, ay Kulomtom, Kulomtom 140, 120 ak yeneen xeetu produit, ay cabine de douche chauffe-eau yi nag. Waaye nag ba ci gën a neex mooy automatique, léegi la ndox mi di tàng, même pas une minute. Ah, mbokki Sénégal, mbokki Touba, ñëw leen ngeen découvrir Bâtiment Plus Import si Touba. Ñoo ngi si Daaru Xudus, jàkkaarloog marché bi. Bu ngeen fi accès, jàpp leen lépp luy carreau sanitaire, lumière, peinture, duñ ca morom. Boole koog nag mbokk yi yomb ba tax ma ni Bâtiment Plus Import Export, notre force c'est la qualité.
Man bi majidi majidi xasmiya.